Taxaw di la séntu, seen la ci kaw asamaan ak sa melokaan. Biddew, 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 mi ngi nii di ray ray, yàkkamti naa.
Siyaar di bëgg kulluhum. Man la Ibrahima Faye, ñu gën ma xam ci Pif Loader, nekk benn auteur, compositeur, acteur culturel bu région de Fatick. Rap bi yàgg naa ci nekk ya depuis très longtemps sax, ni ma koy faral di waxee très souvent, moo nekkoon sama jeu, moo nekkoon samay habitude ba may nekk xale. Benn groupe moo ñu influencé woon, man ak sama copain yi, bu ñu doon wax Inde Chifaay. Ñu génne woon benn album en 2005 bu ñu doon wax Mafia Mbedd. Album bi moo ñu influencé en 2006, ñu jël ko def di ko reprendre, doon ko fowee ba di ko jouer ci ay spectacle yu ndaw comme ay Oscar ak affaire yooyu noonu quoi. Yee fii moom, parce que dafa am problème yu bëri yi ngay jànkonteel. Li ci ëpp wala li ci gën a fës mooy ay jeunes ñoo ko composé quoi. Te ay jeunes moom, xam nga, ci lu ñu nekk ñoom kese te amuñu lu leen jàppale, dafay faral di sooxe quoi. Waaw, li ñuy gën a seetlu mooy doo gis kenn ku jóg teg ci loxoom pour affaire yi avancer carrément, wala très rarement ngay gis genre cas yooyu. Moo tax suñu musique bi dafay sooxe carrément. Bañ nañ ko ba am nañu benn association bu tudd Scene Prod Entertainment, moo regroupé acteurs culturels u région de Fatick yëpp, xam nga, muy Fatick, Foundiougne ak Gossas. Day mel ni acteurs yëpp ñu ngi ci association boobu quoi. Culture urbaine bi, gars yi nu ñu koy dundee vraiment dafa fës ci dëkk bi. Nekkoon naa ci benn groupe bu ñu doon wax Lodenam Underground. Groupe bi tuddoon avant tout Ghetto bi 5, nekkoon benn groupe bu quartier. Man ak samay copains au quartier, ñoom Sok MC, ñoom Zeus, ñoom Mat, ñun ñoo ko composé woon, doon def hardcore. Et ñu dem ba benn période, gars yi, xam nga, ku ci nekk am yeneen i occupation, yeneen obligation yu leen woo feneen. Bon, bref, man aussi ak samay jàng ma xawoon freiné tuuti. Loolu bokk na ci lu xawoon arrêté groupe bi quoi. Pif amagul album, ay single lañ doon génnee. Depuis boobu, on s'est dit que balaa maa génnee album, day fekk mu nekk loo xam ne besoin populaire lay nekk, day fekk loo xam ne nit ñi ñoo ko soxla, nit ñi ñoo ko yaa xam ne ma koy doog a génnee. Te fi ñu toll nii, peut-être ay phase promo la ñu toll. De un, en 2018 ñu ngi doon génnee ay single ci dëkk bi, génnee quatre single ci dëkk bi, def ko ay soirée dédicace et tout, nit ñi di ko découvrir ndànk-ndànk. 2019 ñu xaw a génn tuuti, def ay festival, dem Kaffrine, festival kaa xool, dem ci yeneen dëkk yi, dem ay Jéggi Raay Show Dakar, def ay live orchestre Just for You, juste pour yokku promo bi. 2020 la ñu tolloon ci attitude yokku promo bi côté média yeeg yooyu noonu. Bref, Covid bi ñëw quoi, xaw a freiné affaire yi. Fatick hip hop bi, jeunes ñi ñoo ko composé. Lépp lu ñu def, ñoo ko defal suñu bopp. Lépp lu ñu ñaxtu, ñun ñoo ko ñaxtul suñu bopp. Peut-être nag benn instant demoon nañ ba toll foo xam ne ci organisation jot nañu bénéficier wu ay fonds ci fonds des cultures urbaines, jot nañ fa bénéficier wu ay financement. Bañ ko jotee, jot nañ ci def benn festival en 2018 je pense. Jot nañ ci def benn festival. Après aussi jot nañu cee jënd sonorisation. Dañ ko commandé woon Chine. Ci Covid bi sax moo tax mu yéex a ñëw, mais instant yi matériel bi ñëw na ba réceptionné nañ ko. Muy rap, muy break dance, muy yeneen ak yeneen, képp ku xewle sono boobu, boo ñëwee dina bon, boo nekkee membre ci association bi, dina du mën a nekk même prix ak ñeneen ñi quoi, parce que aussi sono dafa laaj entretien ak yeneen ak yeneen. On peut dire que en général gars yi gis nañ ci seen bopp, parce que jot nañu am na groupe yu bëri yu jot a am ay subvention, am na groupe yu bëri yu bindoon ay projet pour xeex Covid bi, parce que acteurs culturels yi, li ñu leen xamee mooy d'habitude fu soxla, fu population bi soxlaa, amee njàqare rek tiis, acteurs culturels yi dañuy génn taxaw au front, taxaw jàmbaarloog problème boobu noonu. Du coup moo tax Covid bi ba mu ñëwee, acteurs culturels yi comme d'habitude génn nañ taxaw jéem a trouver solution. État bi aussi defoon na appuyer par rapport ak ñi amoon ay projet pour trouver solution yooyu noonu. Musique bi fi ñu toll nii, je peux dire que li ma apporter mooy ay connexion, ay xameel ci Sénégal yëpp, parce que da ngay toog ay nit yu nekk fu nekk ci biir Sénégal di la woo, di la wax sax, di soxla sa xalaat, seeni xalaat, sa xalaat ci seeni son, wala di la demander ay aide ci son yeeg ay orientation yeeg yooyu noonu. Ak aussi day tax nga, dafa tax man ma xamante ay nit yu bëri yoo xam ne ay personnes vraiment importantes, vraiment connues ci nekk ay personnes publiques, vraiment di apprécier samay job te di ma appuyer carrément quoi. Mais nag peut-être côté bi nga xam ne Moo ma gën a tax a soxal mooy côté xaalis bi boobu noonu tollaguñu fa carrément, parce que comme ni ñu koy waxee, business dafa toll, dafa am ay phase quoi. Bo balaa ngaa jaay, day fekk nga investir sa produit ba mu mat. Comme instant bi ñu ngi ci phase investissement, projet bi tollagul fi foo xam ne mën nañ ko jaay ba ci séntu xaalis quoi. Non, man rap bi dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci man. Voilà, parce que avant tout man damay job quoi, parce que aussi jàng bi ma jàng ba toll ci yenn niveau yi warul naax saay quoi. Bien vrai que jëlee naa fa xam-xam boo xam ne daf may aider carrément ci sama musique, parce que littérature laa jàng, base bi littérature laa jàng, nu ñuy bindee, nu ñuy décortiquer ak affaire yooyu noonu, loolu laa jàng ci base bi. Ñi am seetlu xëy na dañ koy seetlu ci sama bind ak ci sama gis-gis artistique. Mais au-delà de loolu aussi maa ngi job. Musique bi dafa nekk benn moyen de communication, nekk benn support boo xam ne xëy na bu ñu amee lu ñu war a wax, dañ fay jaar wax ko, wala bu ñu amee lu ñu sentir, dañ koy jaar partager ko, parce que artiste peut-être loolu la quoi, nit koo xam ne nii day par bu nit ñi di partager ay am-am ak yooyu noonu. Ñun suñu am-am mooy suñuy sentiment. Ñun ñoo la mën a am suñu yëg-yëgu bopp, wax la ko, nga yëg ko bay jooy wala nga yëg ko ba kontaan. Loolu mooy moom la ñuy partager ci musique. Mais au-delà de ça, musique Sénégal ñëpp xam nañ nu mu demee quoi. Bu ñu nekkee 1000, on peut dire que 5 ñoo ci génn wala 15 ba 20. Du coup dafay laaj nag nga am ndëgër laay, am ci loo nekk, am ci loo jàpp pour au moins nga servir sa askan, servir say mbokk, mais aussi nga mën a servir sa bopp carrément. Bon, talent lu ndaw la ci hip hop, talent lu ndaw la ci art sax, je peux dire en général talent lu ndaw la. C'est vrai que boo amee talent te ki la war a gis pour buux la gisagu la, sa talent boo moytul di nga dem ba dootoo ko tal. Aussi nga nekk jeune, am ay 15 ans, 17 ans, 18 ans, nekk ci musique, mu soxla lu bëree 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 bëri. Yow si sa bopp rek, boo moytul sa njëgu ndékki day des. Xam nga nga bëgg a def ay affaires yoo xam ne ay milliers wala ay millions nga ci war a def. Xam nga loolu boo amul ku la appuyer carrément, sa problème day sooxe quoi. Et puis Fatick, ñun ñëpp xam nañ que peut-être sax dafa nekk ci di jug ndànk ndànk ndànk, mais dëkk bu ndaw la quoi, dëkk bu ndaw la. Peut-être nit ñi sax dinañ am yéene jàppale la, mais xëy na day am yenn affaires yoo xam ne ñoo gën a nekk farata ci ñoom. Li ma leen di conseiller mooy li ñu koy faral di waxee mooy xëcc bu dakkul dina dikk yàgg-yàgg. Affaire bi boo ci nekkee, boo ko gëmee, nekk ci carrément, nekk ci à fond, nekk ci chaque jour, nekk ci chaque instant, mais aussi jéemal fexe nga am loo xam ne xëy na bés di nga demal sa bopp yow kese quoi, sans pour autant ngay compter ci kenn. Projet boobu dafa nekk benn projet boo xam ne projet, c'est un projet qui me tient à cœur quoi. Vraiment projet la boo xam ne dafa maa ñor carrément, parce que benn son la buy wax ci Sine, ñu koy woowee I Love My City. Projet la boo xam ne ñu mooy j'aime ma ville quoi. Sama dëkk daf ma bëgg naa sama dëkk. Ku ci nekk sa dëkk ngay tiitaroo. Ñun suñu Fatick, suñu Siin la ñuy tiitaroo. Waaw, mais hip hop moo ànd ak anglais. Loolu c'est naturel quoi. Loolu hip hop dafa xaw a ànd ak anglais moo tax. Mais bon, moo tax son bi dafa nekk son boo xam ne dañ ko bind ci technique wu maanaam enracinement et puis ouverture. Boo xoolee, maanaam dañoo dugg ba ci biir Siin, wax ci historique gu Siin, mais après dañoo ubbeeku ba ci biti, maanaam wane que Fatick léegi dañoo moderne, wane que ñu ngi dox ci yeneen, wane que aussi ñun am nañu ouverture, maanaam mën nañu dund ak ku nekk, et puis bokk nañu ci ñu émancipé léegi. Mu nekk son boo xam ne ñu ngi koy commencé doon ko def ak studio Boursine en 2014. Ci la ñu commencé woon yenn textes yeeg refrain yeeg affaire yooyu noonu ak Taga ak Linky Blue, ma leen di béggee au passage. Depuis boobu nag, après ñu dem ba benn instant ñu liggéey ci at en 2017 je pense ak Kef bu Jéggi Raay Studio. Mais bon, finalement en 2020 la ñu jël projet bi carrément, jëlaat texte yi, bindaat ko ba mu, parce que maturité bi xëy na amaat na, ñu organiser waat ko ba mu gën a cool. Et puis ay techniciens yoo xam ne ay techniciens culturels yoo xam ne yàgg nañu, xam nañu Siin bu baax, appuyer ñu en connaissance, corriger affaire yi. Ku ci mel ni directrice centre culturel bu Fatick, Ngakaan xaw a xaw bon, ñu ngi koy béggee de passage. Moom aussi moo nekk léegi place du souvenir, di ko ñaanal foofu noonu mu am fa ndam. Et puis moo ñu assisté carrément, xaw a corriger yenn détails techniques yu ci nekkoon. Mu nekk daal projet boo xam ne vraiment daf ñu ñor quoi, carrément carrément. Et puis que am naa yëg-yëg boo xam ne ni Xëy na bu génnee, man mi nekk Sine Sine, nu ma koy sentiree, yeneen Sine Sine yi dinañ ko sentiree noonu quoi. La preuve, bañ ko partagé ci jour 7 juin bi, gars yi dëkk bi yëpp yëpp, fu ci nekk la ma nit di wooyee, di ma bégee et puis di laaj son bi, affaire yooyu noonu quoi. Te depuis boobu, te loolu benn extrait bu ndaw rek lañ ci génnoon. Mu nekk benn projet boo xam ne Team Loda, boo xam ne Pif Loda ak ñi nekk ci ginnaawam, mais aussi Sine Shine nekk benn structure, mais aussi Fatick ñoo far, xam nga, nekk benn structure bu mag bu nekk fii di jàppale artistes yi, ñoo koy liggéeyandoo. Je pense que au plus tard mën nañ ko xaar septembre, incha Allah. Mu nekk projet boo xam ne dañ ko bëgg a génnee en vidéo, wane ci incha Allah historique gu Sine, wane ci aspect culturel, mais aussi wane ci aspect touristique bi nga xam ne am na biir Fatick, te xëy na ñenn ñu bëri dañ koy umpale quoi, parce que bëgg nañ ci attirer aussi ñu bëri seen attention que Fatick, bien vrai que riche na en culture, mais aussi riche na en côté touristique ak côté boobu noonu quoi. Dernier mot bi mooy di ñaaxaat waa Fatick, di ñaaxaat waa dëkk bi que Fatick am na ay talent pur yoo xam ne bu leen dëkk bi gëmee, bu ñu leen jàppalee, bu ñu leen taxawoo carrément comme il se doit, dinañu gën a yóbbu drapeau bi, parce que ñun ñëpp lu ñuy xeex ak lu ñuy rey suñu bopp, xëy na bu duloon bu nekkoon pour ñun kese, dinañ bàyyi musique defi leneen quoi. Mais musique dañ koy def parce que on se sent être des ambassadeurs pour yóbbu drapeau Fatick muy law fépp fépp. Du coup loolu laay ñaaxaat waa dëkk bi, ñu gën cee bàyyi xel, gën a taxawu askan, gën a taxawu seeni acteurs yooyu nga xam ne ñu ngi rayante ci loolu. Di bëggee waa Team Loda, di bëggee waa centre culturel bu Fatick, xam nga, di bëggee Fatick Media News, Fatick ñoo far, Sine Shine Entertainment, Team Loda Events, mu nekk structure yooyu nga xam ne ñun ñoo ngi ciy joobandoo ak gars yi, mais aussi waa Sine Prod Entertainment.
Mi ngi nii di ray